Maa ngi dugg léegi ci TikTok bi, maa ngi gis coowu TikTok buy am chaque 2 mois, 3 mois, muy ay affaire ay maman vulgaire ak ay Mame Ndiaye Savon ak ay yu kenn xamul. Man moom, bu ngeen xoolee ay wax maman vulgaire, gëj naa ko wax ay weeri weer. Vous êtes tous des témoins, parce que man maman vulgaire, lu ma ko mënaloon yépp defaral naa ko ko. Toog na fii nekk si ay jafe-jafe ci wàllu natt tuur. Man nag li may wax, ragaluma ay soi-disant jeeg bu perte ak wala ay apprenti ak toog naan dañuy am lu ñu wax. Man li ma wax, j'assume, et bu ma si paree, pare naa si. Ku neex liveal, ku neex jëwal, ku neex waxal lu la saf, man je m'en fous. Maman vulgaire toog naa fii, mu woo ma appel téléphone, dugal si ligne bi Mame Ndiaye Savon ak Ndeye Gueye. Li may wax, Ndeye Gueye deewul, Mame Ndiaye Savon deewul, maman vulgaire deewul. Mame Ndiaye Savon daa dina ma ne: "Kaliphone." Ma ne ko: "Naam." Mu ne ma: "Maa lay ñaan, maman vulgaire dafa nekk si ay jafe-jafe." Ma ne ko: "Comme lan?" Mu ne ma dafa yoroon natt tuur, mais dafa am jafe-jafe te ñu bari dañ ko contacter ne dinañ dem si Kaliphone, te actuellement nag jigéen wérul la, dafa nekk en état de grossesse. Bu ma sañoon, képp ku ñëw ci yow pour nga liveal maman vulgaire, nga baal ñu ko ba Yàlla may ko ab tan, dinañu xool ñi mu ameel yépp ñu fay leen. Loolu moom, Ndeye Gueye deewul, fii la fekk seede la. Maman vulgaire tamit du weddi loolu, Mame Ndiaye Savon du weddi loolu. Man duma sosal kenn. Li may wax nii di ngeen ko dagg. Maman vulgaire deewul, maman vulgaire deewul. Ndeye Gueye duma ko fenal. Ndeye Gueye bu Papa Jinne duma ko fenal. Ndeye Gueye moo ma woo ne ma: "Kaliphone, ñoom Maam Ndiaye ñoo la soxla ak maman vulgaire." Ma ne ko: "Bismillah." Mu ajouté leen ci ligne bi. Maam Ndiaye Savon ni ma: "Kaliphone." Ma ne ko: "Naam." Mu ne ma: "Maman vulgaire dafa nekk ci ay jafe-jafe." Ma ne ko: "Comme lan?" Mu ne ma dafa am ay natt yu mu yor, mais natt yi dafa nekk ci ay problème, ba am na ñu ko menacé ne dinañ dem ci Kaliphone pour Kaliphone live la. Ñu ngi lay ñaan nag, ñooñu buñ ñëwee ci yow, nga suturaal ko ba mu dépassé fan yi, parce que jigéen wérut la, dafa ëmb. Bu ko defee, incha Allah, ñi mu amel ñépp dinañ def ba le tout mu fay leen. Ma ne ko: "Waa, incha Allah rabbi, comme jigéen wérut la moom, ay nit ñoo nga koy liveal te crise mën na ko si fekk lu ne, amul benn problème. Ñooñu bu ñu ñëwee wax ma, parce que am na ñu ma woowoon jamono yooyu di ma naan: 'Kaliphone, wax ci maman vulgaire.' Ma ne leen: 'May leen ma.' Léegi nag si laay wax ak ñooñu, wax nañ ma dafa nekk jigéen wérut, mais xëy na après dina leen fay seen xaalis." Maman vulgaire na ma: "Kaliphone, jërëjëf." Maam Ndiaye Savon ne ma: "Kaliphone, jërëjëf." Ndeye Gueye ne ma: "Kaliphone, jërëjëf." Loolu maa ngi koy doog a wax tey jii te duma leen sosal. Ñu dem ba ci biir, ñoom ñu jote. Ba ñu jotee nag, mooy seen détail yooyu, parce que yàgg nañ di jote di juboo. Cette fois-ci jote bi xaw a dégénéré. Affaire bi ñëw ci réseaux sociaux yi, ku si ne wax, comme ñu nit dañoo nekk si réseaux sociaux yi, man it ma wax si. Ba bu ngeen rappelé woo, maman vulgaire dugg sama live. Balaa maman vulgaire doon dugg sama live, Mame Ndiaye Savon daf ma woo appel. Xëy na mu ngi seetaan wala dinañ dagg lii, du wetti aw ma pour sosal ko. Man ku ma xam xam ne Kaliphone du sosal ku dul sax Mame Ndiaye Savon. Man nekkuma si yooyu. Xëy na nag souvent seen apprenti yi loolu du leen neex, ñoom ñooy mer, mais Mame Ndiaye Savon du si mer, maman du si mer, parce que man maman mer, je m'en fous, Mame Ndiaye mer, je m'en fous, xooluma lu leen di neex. Mame Ndiaye woo ma Expliquer ma qu'est-ce qui s'est passé ba di ma naan maman vulgaire day victimiser wu, di ko dóor ba ko dóor ci kanamu sénégalais yi, ainsi de suite, ainsi de suite. Loolu appel la. Ba coow li ne kur si laay gis appelu maman, ma ne ko Mame Ndiaye, maman sax moo may woo, ma ne ko ce que je vais faire, damay taal live comme ça ngeen leeral. Après ma taal sama live, maman dugg. Bu ngeen fàttalee ko si la jooy jooyam boobu naan Yàlla na ma sama àq dal leen. Mame Ndiaye Savon tamit woote ci appel ba, ma haut-parleur ko, coow li ne kur. Ñu pare, Mame Ndiaye Savon bàyyil may audio. Audio yooyu ba léegi mu ngi sama téléphone, tegaguma ko nag ci internet bi, wax si nag ay bal. Mame Ndiaye Savon du wetti audio yooyu, mu ngi fii, mosaguma ko teg fii pour ne pas aggraver la situation. Xëy na nit dina weddi, mais mun naa leen si rek ñamal sax tuuti rek seconde pour ngeen dégg baat seconde. Xaar ma xool bu ne ko si téléphone bi, mu ngi si téléphone bi, seconde rek. 11 octobre la woon, 11 octobre.
11 octobre.
Oh, excusez-moi, lii baatu Mame Ndiaye la.
Kaliphone, gis nga xol du oom bañ koy.
Donc mu ngi noonu, c'était 11 octobre, novembre, décembre, janvier. Ay audio ngi fii, nit tam mu ne du dëgg. Ba léegi audio yi teggaguma ko.
Gis nga xol du oom bañ koy bës. Xol du oom bañ koy bës. Xol.
Ay bal nag wax na ko fi, mais bu ma ko playoon, réseau bi day yëngu-yëngu boo xamante ni c'est grave. Xëy na nag yenn nit ñi dinañ ne Kali day sóob. Man aw ma jotu sóob, man aw ma jotu sóob, barke Alxuraan. Xëy na maam ba muy wax, elle était en colère, mu wax loo xamante ni bu ma ko tegoon fii, rythme bi dina yënguwaat de. Mais comme sénégalais bari dañu naan Kaliphone amul sutura, musuma play audio yi, te pourtant tegal naa leen, dégg ngeen baatu maam. Mën naa leen tegalaat yeneen ngeen dégg beneen exemple rek. Attends.
Kaliphone, damaa muñ ba sonn. Kaliphone, man damaa nëbbal sama xarit ba sonn.
Yëpp yeneen audio la, mais musuma ko play te depuis octobre mu ngi nii, samedi 11 octobre, samedi 11 octobre. Te musuma ko play, te xam naa ne bu ma ko play woon léegi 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 léegi, coow li dina ne kur ci internet bi pour un mois. Xëy na maam ba muy wax, elle était en colère, meroon na, xatraayu. Du enregistrement, du dara, ay audio yu ma yónnee la, mu ngi fii, du ma ko fenal. Bu xoolee téléphone am dina ne exactement. Bu ko dégluwaatee, maam bu dégloo audio yi suba, du taal live am teg audio yi, du ko teg. Yàlla xam ne du ko teg. Xëy na mu ngi seetaan live wala ay nitam, xëy na am ku ko wane ko Kaliphone mu ngi lay fenal. Mais maam lu ma bëgg bëgg live, audio yi ma commencé teg nii, suba du taal live am teg audio yi, te mu ngi si téléphone am. Barke Alxuraan du ko teg. Alxuraan amul nit ku ko mën a pousser ba ko ne maam tegal mu teg audio yi, parce que xam naa ni ba muy wax, elle était en colère. Bu dem bu doon tey du wax lii, te pourtant maa ngi ko gardé, kenn mësu ko yëg fii ci internet bi. Mën na yëngal, mais vous n'avez rien compris. Gis naa jamono jooju pourtant ñu bari saaga nañ ma naan Mame Ndiaye Savon, Kaliphone dafa bañ Mame Ndiaye Savon. Bu ma bañoon Mame Ndiaye Savon, audio yi ay bala ngi ci, dama koy teg. Billahi wallahi wa taalaahi, dama ko waat ci Alxuraan. Mame Ndiaye Savon xam na audio yi depuis octobre, mu ngi si téléphone. Billahi wallahi taalaahi, du ko teg tey, du ko teg suba, te mu ngi si téléphone.
Bu ko tegee rek ma tëj sama compte TikTok, parce que li mu si wax teguwul ci réseau. Man it maa ngi ko teg fii depuis octobre, novembre, décembre ba janvier. Janvier ngi jeex, presque 4 mois. Man it du ma ko teg parce que jotewu ma ak Maam Ndiaye loo xamante ni ba ma koy teg après mu doon coow ci moom, bruit ci moom. Xëy na ay temps toog naa wax invité Maman Vulgaire sama live, ay nitam commencé di ma saaga, di ma attaqué. Ma mer benn instant ne yéen may saaga ndax Maam Ndiaye, bu ngeen ma saagaa ma nangam taan ndeyam. Boobu laa si mës a wax, te après saaga ma ko si laa si pare. Te pourtant soi-disant Adamo yi tey dinaan dañuy defaan Maam Ndiaye Savon, yàgg nañu jël yaay Maam Ndiaye Savon taf di ko saaga. Bokkuñu barki alxuraanul karim, bokkuma ak ñoom. Yaay Maam Ndiaye Savon musuma ko taf fii di ko talaata. Maam Ndiaye Savon musuma ko taf fii di ko talaata. Te pourtant benn Adamo bii tey ku wax mu ne Maam Ndiaye Savon, parce que am na luñ ko tuuf. Te bu ngeen demee ci vidéo, saaga na ko côté bu ne, xas na ko côté bu ne. Mais après bu ñu ko joxee weccet rek, moom day fàtte luñ ko. Man duma genre boobu, déedéet. Man ku dul Maam Ndiaye Savon mënumaa jox jàmm laa sekkoon ak ñoom ñépp nag. Mais heure wax bu ñëwee, man damay ñëw joxe sama grain de sel. Xëy na bu mu waxee nag am ñu comprendre loon Kali, ñu commencé di taf Kali, di saaga Kali, mooy apprenti Mame Ndiaye Savon yi. Ba ñu naroon ma pousser ma def loo xam ne bu ma ko defoon day saf sap si Mame Ndiaye Savon. Mooy lan? Du ma leen tontu ñoom de. Mame Ndiaye Savon laay jël taf fii di ko saaga du matin au soir, si maam lay saf ak doomam ak yaayam. Mais ñoom soi-disant apprenti, bu ñu bëggoon maam, du ñu toog naan dañuy attaquer Kali, parce que xam nga ne Kali ku mu xeexal nga jommi. Xeex naa xeex yépp, xeex yépp laa xeex. Man dooy apprenti ñoo may jaaxal. Billahi wallahi wa taala, nekkuma si yooyu. Ñoom ñëpp laa yemale. Ba ay temps sax da ngay jékki-jékki ma ne mun ngeen jékki-jékki sax liggéey ubbi centre commercial, tuddee ko centre commercial TikTok. Mame Ndiaye Savon ñëw, Mami Cobra ñëw, Mama ñëw, keneen ak keneen ñëw. Ñoom ñëpp laa yemale. Aw ma si ku may xàccandoo wala di dóorandoo wala di faral kii di kiifee. Déedéet, nekkuma si yooyu. Maa mag loolu. Man ba may siiw, Mame Ndiaye Savon siiwul. Ba may siiw, Maman Vulgaire siiwul. Ba may siiw, booy yu bëri si TikTok bi xamuñu nu ñuy live. Ancien gloire la saa seen papa yi ngeen may laaj ak seen yaay, ñoo ma doon suivre. Damaa jëgalul jëlagul retraite ci wax rek, mais fii ku ma fi njëkk a jël micro ci réseaux sociaux, taal live wax ci biir Sénégal, bu doonee ñett nit may quatrième bi. Booy di barbarlu ci TikTok bi yépp ko wax salaamaaleykum ne ba may taal sama live di toj àdduna di gis. Boobu TikTok xewul, Facebook la. May rëkk lu am solo, àdduna yépp di ñëw di xool ne kii sa gos la. May dóor lu saf-sap. Boobu ancien ñoo ma doon xool. Jamono boobu El Hadj Assane Diouf la ak jamonoy Françoise Hélène Gaye. Boobu TikTok amul, amul application TikTok amul. Boobu Facebook moo am, moo fi njëkk. Ok, léegi ma gisoon ay nitu Mame Ndiaye Savon saaga ma côté bu ne, mais c'est pas grave. Ma gis Mame Ndiaye, Adamo bi ko doon saaga, mu jékki-jékki toog live am mel ni ku koy neexal. Après Adamo commencé naa day jël défense am. Loolu gàcce la ci moom. Boo amoon conseil du dugg ci loolu, parce que nag ak luñ mënti wax, c'est une brave dame. Moo xeexal boppam ba fëlal boppam, fekk kenn jàppalewu ko. Barke alxuraan, soxoruma de, dafa rampe. Dañ doon gis bu njëkk jaaykatu diw wala leneen, sa boutique rek nga yor di jaay diw, mais di ñëw live di réseaux sociaux ba tax ñu bari tey di ko si roy. Moo fëlal bunt bi de. Sincèrement parler, yàgg naa ko wax. Liggéeykat la, mu jàppale ñu bari nag, ñi ko doon jege, ku ne taxaw na la.
A ba Z nag, ñoom ñëpp. Tooguma fii pour xalamal ko, lijjantiwuma ko, moom xam na loolu. Mais dëgg bu ñëwee dañ koy wax. Ñoom ñëpp la jàppale. Xam nga lan mooy jàppale? Mooy ku yëkkati 100 francs di la jox rek, kooku nga lay jàppale. Parce que xaalis daf sax sa xol. Du ñëpp mën a joxe de, du ñëpp mën a joxe. Te moom da doon joxe. Ñii taxaw ci TikTok bi yëpp tey di barbarlu, di garaaw garaawlu, di ñoo di buzz, ñooñu ñëpp lekk nañu ñàkkam. Dëgg bu jotee dañ koy wax. Tooguma fii pour Mame Ndiaye Savon nag, ku dul moom faalewuma ko, moom xam na loolu ci Kaliphone. Mais sunu borom moo bëgg ñuy wax dëgg te Yàlla tax. Sunu borom moo bëgg ñuy wax dëgg te Yàlla tax, ñuy bañ di fàtte jëfi daaw yi. Waaw, ànd daaw yi ñu koy bañ di fàtte. Seen problème tey muy ay Adji Mass ak ay maman vulgaire ak ñeneen ak ñeneen. La plupart ñi ñuy woo ay apprenti ñoo tax tey mu egg fii. Mooy ku si ne da nga créer sa clan. Jamono bu maman vulgaire di liggéey di am xaalis, jamono Mame Ndiaye Savon di liggéey di am xaalis, jamono Adji Mass di liggéey di am xaalis, jamono jooju daa am ñoo xam ne connexion rek la ñuy jënd, naan maman seul, Mame Ndiaye seul, Adji Mass seul. Weer bu deewee, bu ñu demee seen compte banque, seul rek lañ fay fekk, seul, seul kese. Mooy ñu torox ñi. Ñooñu ñoo ubbale TikTok bi, ñooñu ñoo xasawal TikTok bi, ñooñu ñoo xeeñal TikTok bi. Faruñu fen far feñ. Billaahi wallaahi wa taala, lu leer. Apprenti maman yi jëli ji Mame Ndiaye Savon ak yaayam taf saaga. Apprenti Mame Ndiaye Savon yi jëli ji maman vulgaire ñëw taf saaga. Apprenti Adji Mass yi jëli ji maman vulgaire musul taf Mame Ndiaye Savon saaga ko. Mame Ndiaye Savon musul taf maman vulgaire saaga yaayam wala leneen. Mais apprenti yi ñoo def loolu lépp ci TikTok bi. Lu leer. Mais sama dëgg day gaañ. Xam ngeen bu baax li mu leen wax. Yéen a ngi gis seen bopp ci commentaire yi. Dina am ne ni ay Yàlla xam na ni man saaga woon naa yaay Mame Ndiaye Savon ndax maman, saaga woon naa maman ndax Mame Ndiaye Savon. Ku la ko laaj, ku la si dugal? Loolu mooy xanaa diis te yenu woo. Loolu mooy diis te yenu woo. Mënoo lu dul làqatu sa derrière compte, def faux compte, naan aji bu Mame Ndiaye Savon, kee tuddee comptam Kumba bu Mame Ndiaye Savon, yenn góor yambari jékki-jékki tuddee seen bopp Tafa bu maman vulgaire. Yàlla tere, subhanallah, Yàlla tere. Kaliphone bu Mame Ndiaye Savon wala Kaliphone bu maman vulgaire, jamais. Këm ndeyam sa bopp. Bu dee Momadou nga tudd, nga bopp tuddee sa bopp Momadou. Nu maman vulgaire def ba siiw nga siiw, nu Mame Ndiaye Savon def ba siiw nga siiw, nu Mame Ndiaye Savon di def di am moonin nga def noonu am moonin, nu maman vulgaire di def am moonin nga def noonu am moonin. Nga ñàkkal sa bopp fayda, waaye di loo sa bopp naan Tafa bu Mame Ndiaye Savon, Duudu bu maman vulgaire. Sarab ndeyam am nañu waaye di tax tey affaire bi di dem ba ñaar ñi jote woon, xëy na souvent ñu ruubante, clashante. Loolu ak business ñoo ànd. Mame Ndiaye Savon mën na jékki-jékki mel ni kuy gaaral maman vulgaire, mais du ko wax pour yéene ko Yàlla na accidenté wala Yàlla na dee wala Yàlla na trox. Daf koy wax pour après affaire bi am coow, am bruit, showbiz. Mais jamono jooju da ngay gis yenn dof yi jëlee loolu lu garaaw, ñëw taf saaga, ñëw wax ay yàq der. Fekk showbiz la, mayante xaalis la. Comme Modou Lo nu muy ne Balla Gaye yee bu ma la jàppee, bu ma la kiiwee, bu ma la laawee. Balla Gaye jékki-jékki Modou Lo yow jeeg nga patti pata. Mayante xaalis la dans le fair play. Dóorante wuñu are, saagante wuñu ndey, jamante wuñu paaka. Mais dafa am dof yoo xam ne tuun la ñuy déggee.
Nit da ngay am dégg-dégg. Benn Mame Ndiaye Savon bu toogee live am naan diw yaa ngi nii, diw yaa ngi nii, mes amours, diw yaa ngi nii, mën na bañ a am buzz. Mais bu toogee jékki-jékki naan sama yére yi moo gën yére kële, da ngay gis après gars yi dagg ko, gis ngeen maam ma kee lay waxal, kee tamit génn ñoddi e ku am importance, ma am importance, e Wally Seck, waaw maa fi ne ma showbiz la, mayante xaalis. Maman Vulgaire saagawul ndeyu Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon saagawul ndeyu Maman Vulgaire, taful ndeyam, ainsi de suite, ainsi de suite. Dañuy showbiz et c'est permis. Loolu procureur mënu la si tëj, procureur mënu la si woo. Loolu nant tey ñooy dégg ne maman Vulgaire de mu ngi gaaral maam, wala maam mu ngi gaaral maman Vulgaire. Showbiz am, jaay am, tapotage am, partage am, affaire bi am ay vues, business. Mais loolu foog nga nekk kàngam. Mais loolu tey jarul ba ma toog sànq jékki-jékki ñu ne xawma ay waxu lomotif, ay yaay Mame Ndiaye Savon. Dëgg la du dëgg, man j'ai pas vu, mais gisuma lu ko jar. Bu doon xeex la comme tey nga xeex ak Kaliphone, loo am ci Kaliphone tegal, yow Kaliphone yéen a xeex. Mais xeexu ñaaru nit nga bëgg see dem ba si sonn, loolu dara jaru ko ci kaw suuf. Man encore une fois xawma montage la du montage, gisuma ko, sama yoon nekk si. Mais comme dégg naa si réseaux sociaux rek ñu koy wax, du respect. Parce que ak lu mënti doon, même bu dee Mame Ndiaye Savon sikk na wala leneen ak leneen, yaayam mérité wul loolu, sincèrement parler. Xëy na nag nit dina toog naan Kaliphone moo fi defoon bu Rougui pati pata, vous n'avez rien compris. Man ak Rougui dafa am lu ma booleeg moom. Ñu taf sama yaay bu dee ndax Rougui, taf sama papa bu dee ndax Rougui, menacé ma, ma ñef ndem, j'assume. Mais ku xam Kaliphone depuis réseaux sociaux, depuis plus de des années et des années, Kaliphone musul taal live am naan kii ween bee ngi nii, kii taat bee ngi nii wala leneen, déedéet. Xanaa Cucu Cissé ba ma jotee ay kooyam, comme da doon toog naan daf may yàq, ma am ko sur le plat, loolu j'assume. Mais à part loolu, amul benn Sénégalais bu mës a taxaw ne Kaliphone de woo na ma, menacé na ma, sama taat lay génnee wala sama ween lay génnee. Nekkuma si yooyu, je suis pas dans ça. Te loolu xëy na ñun góor waroon nañ ko mën a def, ngeen dawal suñu kaw, mais pas ay jigéen yu dem ba am ay doom, jékki-jékki ñu naan ñu ngi jël yaayu nit, ñu ngi ñëw ñu ngi koy dugal ay Telegram. Jamono jooju yenn Sénégalais nekk foofu di tapoter, yenn Sénégalais nekk foofu di vue, yenn Sénégalais nekk foofu di partager. Muy montage, muy bañ a montage, c'est anormal. Xeex warul egg foofu, rawatina xeex du sa xeex, xeex du sa xeex. Man maman Vulgaire xeexal naa ko fi de, wax dëgg fa Yàlla, kañootal ko fi, jox ko 1 million ak lu teg, loolu laa ko mënal. Maman Vulgaire du tax ma jël Mame Ndiaye Savon di saaga ndeem wala yaay Mame Ndiaye Savon di saaga ndeem, déedéet, jamais. Maman Vulgaire du tax ma jël Adji Mass di saaga ndeem wala le, jamais. Ku dul maman Vulgaire jaralu ma ko. Boo jàkkaarloog man na ngay xeex ak nag mu nekk sama xeex, lu ma la mën téegal dama la koy téegal. Mën naa la soutenir nag dans des moments difficiles, ma yëkkati la, te loolu laa amoon ak maman Vulgaire. Ba ma ko defee, yéen ñépp gis ngeen, après dama si effacé wu. Toog naa fii live, tuddatuma fi ay maman Vulgaire, amutoon doole, puus naa ko. Lu Sénégalais bañ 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 Kaliphone, booy ne ñan ñoo fi njëkk puus maman Vulgaire, di nga ne Kaliphone moo ko njëkk puus, parce que cagnotte laa ko defaral. Ma dajale ko xaalis bari, dem si live Rox, Rox moo tali ko, ma woo ko téléphone, mu jox ma numéro jëkkëram, xaw ma frère am, kooku def ma signe, ma wéef ko 1 million xaw ma ñaata. Loolu laa mën ak moom de. Buy live ma dugg ne tapote leen, ma jël sama xaalis 100 000 francs ma jënd si moom, Ma woo King Saliou ne ko ñëwal jënd, kooku jàppale ko valeur de 2 millions. Loolu la laa mën soutenir, loolu laa mën soutenir. Mais après day dox doxam, ma dox sama dox. Aw ma ak moom benn xaar ma Yàlla nag, mais du sama xarit. Sekkunu allo, sekkuma sawa, sekkuma na nga def. Même bu dee benn moment toog naa ne jëkkëram bi des na nekk jëkkër. Parce que sa jabar am ay jafe-jafe, réseaux sociaux bi jaxasoo, Kaliphone Sall taxaw lay devant défendre jabaram, kañotal jabaram. Rafetoon na jëkkër ji yëkkati téléphone wala audio ne: "Salaamaaleykum Kaliphone, gis naa li nga defaral sama soxna, jërëjëf, Yàlla na la Yàlla defal jàmm." Loolu da doon nice, mais defu ko. Mais dama xam ne xelam foofu la toll, xelam foofu la toll. Man, je parle pas de Koumba Dia ou de Mamadou Dia. Man, je parle pas de ça. Koumba Dia mooy rakku Maam Ndiaye Savon. Bu dee lan la wax, ay waxu xas nit, da nga pataa wala da nga ndróog kii, yaa ma gën a pataa wala yaa ma gën a ndróog kii. Mais jëli ji seen yaay naan da nga koy montage wala du montage, loolu amul nit boo xamante ni mën nga toog nga justifier loolu, amul. Bu nit taxawee ne yow yaa ngi ndróog xaj bii, nga jëli ji golo nga ne ko yow it yaa ngi ndróog golo bi. Dañu wante dëgg nag. Nit taxaw ne da ngay ndróog xaj signifie pas xaj nga. Nit taxaw ne da nga ndróog golo signifie pas golo nga. Loolu dafa am tontam. Da nga ndróog xaj, xaj ku xool ci yéen xam ne yéen a ma gën a nduru xaj, loolooy tontu bi. Ku leen xool xam ne yéen a gën a nduru dàngin, loolooy tontu bi. Mais tontu bi du dem di jëli ji ay taatu neen di ko dugal wala ay montage di créer. Loolu du tontu bi, loolu du tontu bi. Wax dëgg fa Yàlla. Léegi nag maa ngi gis Sénégalais ñu ngi commentaire Koumba Dia moo tooñ, patti pata, je sais pas. Mooy Sénégal bi mu leen di waxee rek, yéen kaa rek ngeen di topp, faru leen fen. Bëgg ngeen gis ay taat, après que live am 100 000 personnes di ko seetaan, ngeen toog foofu di tapoter, ngeen partager. Yéen loolu moo leen di saf. Bu ma fi génne woon léegi taat, live bi nekk 500 000 personnes, yéen loolu ngeen di wër. Bu ma fi balançoon léegi alxuraan ne waajal leen weeru koor bi, 10 000 personnes yi léegi mu nekk 20 personnes. Bu ma fi jékki-jékkoon léegi teg xasaayitu maam Ahmadou Bamba bi, léegi ngeen dem seen yoon. Bu ma jékki-jékkoon ne gars yi dem leen sama Telegram abonné leen, si benn 5 minutes day am 200 000 abonnés. Loolu moom Sénégal la moom. Moo tax souvent day am ñuy toog naan ñoom Kaliphone nu ñu bonee, yéen nañu gën a bon fop, parce que kuy live di wax waxu taat, yéen a fay dem toog di seetaan. Ku dugal Telegram waxum taat, yéen a fay dem xooli est-ce que montage loolu du montage. Bu doon tubaab la, bu nit taxawee ne sama Telegram am na taat, dene je vais pas aller. Bu doon américain la, nit taxaw ne gars yi allez regarder dans 2 minutes sama Telegram, américain na fucking fucking time is money, dem di xooli ay taat. Américain amul jot boobu. Mais sénégalais xaalis a ngi fee, dafay bàyyi xaalis bi dem xooli ji buni. Ñoom loolu sénégalais moom affaire bun, ñoom loolu seen problème la moom, sincèrement parler, surtout génération bu bees bi. Léegi léegi bu mu leen ne gars yi taati am naa ko de, mu ngi Telegram, léegi nga gis sali kali taati waay, sali kali taati waay, loolu rek ngay gis. Après nag ñooñu ñooy ëlbatiku fu ne tax ne Kaliphone ak a bon, ñu commentaire foofu moom rek a bon kay, ak a bon ni mu ko jéppee. Te pourtant ba Kaliphone dugalee yow yaa dem seetaan. Billahi, loolooy Sénégal, loolu mooy Sénégal. Bu doon ku dugal taat Telegram, bu ñëwee xool Telegram bi gis 20 vues, dootul dugal taat. Mais boo dugalee Telegram gis 200 000 vues, boo amatee taat rek danga ko yóbbu Telegram. Te taat ngeen di wër.
Bañ na ko ba aadamoo ba mu toogee fii naan booy mais live ngoon ngoon mère bëgg fàllu, live minuit mère bëgg fàllu. Yéen ñëpp heure boobu da ngeen di ñëw toog nekk 80 000 personnes pour lan? Taatu mère bëgg fàllu. Et gars yi, bu nu Ndey Njaay banna yaay, bu nu Ndey Njaay banna yaay, 23 heures live, 23 heures bu nu Ndey Njaay banna yaay. Ñoom it dañuy génn ñëw xaar, ñëw seetaan. Ok, kii nee na c'est Biggi, elle est dans toutes les sauces. Waa xam nga Biggi ba coow li commencé diggante Mame Ndiaye Savon ak Maman Vulgaire, nekkuloon côté Maman Vulgaire, côté Mame Ndiaye Savon la nekkoon ba xeex bi méttee. Man ancien laa de, ak ma yàgg ci réseau. Dem leen xooli archive, dem leen xooli VAR. Héehée, bu leen ma ne noono, lu leer laa leen wax. Ba Mame Ndiaye Savon di jote ak Maman Vulgaire, kan moo gisoon jour boobu wala si ëllëg si Biggi yëg live Rox wala Biggi taal live am ne je soutiens Maman Vulgaire? Kan moo ko gis? Montrez-moi ça, wal leen ma ko. Saay man maa ngi si réseau yi. Ba ñuy Rox di taal live, Mame Ndiaye Savon di fa yëg, Biggi fan la faroon? Ba Kaliphone taalee live am boobu, fan la Biggi nekkoon? Dafa doon replier, xaw ma luñ koy waxee. Jamono jooju kenn déggul Biggi mu ne Maman Vulgaire on te soutient. Jamono jooju bu ngeen xoolee semaine yooyu ci ginnaaw, Biggi da doon yëg live Mame Ndiaye Savon ba benn instant mu ngi naan def ma modérateur. Ci Mame Ndiaye Savon la nekkoon. Biggi ci Mame Ndiaye Savon la nekkoon ba benn moment mu ngi koy naan def ma modérateur. Mame Ndiaye Savon di naan nan la ñuy defee modérateur. Fii la ma fekk. Biggi bu ñëwee boobu day jeter ay fleur, di maye fleur, di wanewu ne maa ngi ci live bi. Fii la ma fekk. Ay xale ngeen te ngeen di fàtte, man ancien la, mag laa. Waaw, mooy li ma leen wax nag, yéen ñi naan il était neutre, moo tax ma ne la boobu faralul maman. Yéen kay kon léegi kay jox ngeen ma dëgg bi. Neew ma Mame Ndiaye Savon ak maman ba ñuy xeex, Biggi Mame Ndiaye Savon la faraloon, waxuma ko, mais boobu génnul faral ma maman. Sénégalais yi bëri dañ doon def vidéo di teg Maman Vulgaire fu mu doon jooyee naan yàlla ma seen àq dal, yàlla ma seen àq dal. Boobu Biggi fu mu nekkoon? Dafa dem ba ci biir mu am problème ak Mame Ndiaye Savon. Biggi dafa dem ba ci biir mu am problème ak Mame Ndiaye Savon, mu bëgg def retournement de situation, ñëw farak maman. Léegi lay fësal ne ànd na ak maman. Ba gis naa benn vidéo sànq ci daggit yi, xaw ma maman fu mu doon dem, Biggi nekk si ginnaaw mel ni jeeg bu gunge si. Gis naa vidéo boobu tey, xaw ma maman fu tey laa ko sànq, gis naa ko ci TikTok bi. Maman moo jiitu, Biggi nekk si ginnaaw di siiñ naan nii. Gis naa daggit boobu sànq, xaw ma fan la woon nag, xaw ma kañ la woon. Déggoo ma de. Biggi si boppam xaritu ñaari dóorkat yooyu la, nawley xaw ma lan. Biggi moo tëgg si suuf pour nawley nañu tagg maman. Moo tax démb, xaw ma barki démb, ma gis benn daggit nawley di tagg maman naan aka am fulla, aka am jom, aka am personnalité, géwél la. Biggee jaar foofu, jaaraat ci Wally Seck bi moo koy tëgg. Biggi moo koy tëgg parce que dafa yaakaar ne moom xelam bi moo sut xelu ñëpp, te xamul ne ñun fu ñuy rootee moom du fa rootee. Xam ngeen ne Nawle yi, mosu leen dégg ci kaw suuf ñu wax ci waxu Maman Vulgaire, mosu leen ko dégg. Foiru Maman Vulgaire bi waxuñu si, coowal Maman Vulgaire bi waxuñu si. Mais barki démb, xaw ma démb, romb naa daggit, ñoom ñaar ku ne di ubbeeku, kii bu waxee kee wax. C'est parce que bigi mooy jaar foofu. Waaye yéen du ngeen wax ci Maman Vulgaire, wax leen ci moom. Bu ngeen taalee live, wax leen ci moom, sànni leen ci seen parole. Yéen lu ngeen di def nii? Ah, yéen tamit dem leen di bàyyi nag de. Ah, yéen tamit sànni leen ci parole. Saa ñun dañuy du ñay ngaaka, parce que du woon ordre du jour. Naw lay jékki-jékki rek def daggit. Man daggit laa seetaan, xëy na live la woon, jékki-jékki rek commencé tagg Maman Vulgaire. Ban programme moo fi am lu événement bu bees luy war a mën a tagg Maman Vulgaire? Dafi dem Amérique wala France wala toj fu bëri? Déedéet, dil la si suuf, liggéey la si suuf. Parce que bu doon dañoo jékki-jékki ñu gis Maman Vulgaire comme foire bu mu defoon ba mu def ko tey wala démb, ñoom ñu taal seen live muy actualité naan: "Waaw, gis nga foire bi démb, Maman Vulgaire toj na fi, yàq na fi, rajaxe na fi." Ñu xam ne événement la, mais événement amul. Te pourtant Maman Vulgaire def na fi foire, ñépp gis mu ñëw ci oto ba def nii. Boobu gisu leen naw lay wax si, te pourtant gis nañ ko. Ba gis naa ci biir vidéo bi muy expliquer ne fan laa nawee Maman Vulgaire mooy am na benn bongomaan bu jëloon bëgg a gaaral Maam Ndiaye, mu jëlaat micro. Kon xam nga ne loolu mooy gis na ko, yëgoon na ko. Mais ba mu ko yégee boobu déggu leen mu wax si, waxuñu si, ŋaaŋuñu si. Saa ñu lay mag lañu de, ay ancien lañu. Dama ne vidéo bi ma gis daggit bi, dama dégg nawley ne: "Est-ce que xam nga lu tax ma naw Maman?" Mu ne ko waaw. Mu ne ko événement wam ba, foiram ba, dafa am benn géwél bu jël micro bëgg kii, mu nangu micro ba. Te pourtant loolu am na 2 mois léegi ba ci 3 mois. Pourtant guddi boobu ci guddi munoon nañu live. Bu ñu live ñu ne: "Ay nawle, loo gis?" Mu ne ko maa gis xale bu am fulla. Mooy lan? Tey de Maman da doon def foire nii kana am géwél bu géwél da ngay yem, ñu jox la bongo rek nga bëgg gaaruwaale. Mais gis nga waxuñu si. Mais gis nga tey opportunité ñëw na, ñu fàttaliku loolu loo xam ne am na 2 mois ci ginnaaw. Donc xamoon nañu loolu amoon na, mais waxuñu si woon. Donc nag, de toute façon, Mame Ndiaye Savon bu dee am na ay conseil, li ko war mooy mu liggéey. Loolu ko war, parce que liggéey tamit àndut ak coow.